Sénégal, lan ngeen di wax ñi leen di bëggee? Xool leen loolu ngeen di gis ci la 2STV. Mu ñëw ci signature de contrat bi. Maa la wax lii. Zarko, lan ngay wax waa àdduna? Zarko, Ada Fass, lan ngeen di wax waa Sénégal? Lan ngeen di wax ñi leen di bëggee? Xool leen.
Waaw Mamadou, li ñuy wax rek mooy maa ngi sant bu baax a baax waa Gambie. Gambie bi ma nekkoon, maa ngi leen di sant, di sant Ndéné Fall, di sant Jabel Touré, ah, di sant Boy Maroon, maa ngi sant aussi Big Fa, ah, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi Gambie doon ma jàppale, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Seexu Yàlla yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant aussi sama copain, sama gain, bëggul nag may wax turam, nee na ma del wax borom benn bët bi. Borom benn bët bi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant képp kuy doomu Grand Yoff, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Du ma tudd benn tur ci ku dëkk Grand Yoff, du ma tudd ci kenn parce que lii combat wu Grand Yoff la. Kenn rek laay tudd biir Grand Yoff, xam nga muy kan? Muy sama yaay, sama maam, sama papa. Maa leen di sant bu baax a baax biñ ma wanee yoon ba ma xam fi ma jëm. Di sant aussi tamit ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi si ginnaaw Zarko, surtout bàyyi gi lee, maa ngi koy sant bu baax a baax. Làmb ci nag, waxoon naa ko dès le début, làmb géwél yi la, kenn du ko dindi. Làmb Ami Baara la, Ami Baara moom làmb ci kenn du ko dindi. Li ma waxoon moom laay wax a tey. Booy, dama bëgg nga xam dara. Samba ma ñëw.
Zarko.
Ada Fass.
Damaa bëgg nga joxe information.
Naa la xamal leen Gis nga làmb ci li ma la ci may, xam nga mooy lan?
Damaa bëgg
À partir de 18 heures ba 18 heures et demi, yaa koy yaay boroom. Mais gis nga, bu ñu buggee 19 heures ba 20 heures et demi, lépp lu fay am ci làmb ji, man maa koy def. Man baakan doo def dara, da ngay yaru ma daan la nga ñibbi.
Ak rajo, ñu dem ci Ada Fass. Ada Fass joxe dernier mot. Waaw, dina xaaral ma calme Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass, waa àdduna ñu ngi lay déglu.
Lépp lu fay am ci làmb ji.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon? Ñu dem Fass, Ada.
Waaw Modou, maa ngi nuyu ñëpp. Di sant képp kuy bëggee Ada Fass.
Génne ma Grand
Maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim Mbacké bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Afia Mbacké. Di ne Yàlla na suuf oyof si kawam.
Amiin.
Di nuyu ñëpp. Di sant ñu ma jàppale ñëpp. Du ma limee rek damay juum. Waaw, di nuyu force de l'ordre yi, maa leen nuyu bu baax. Boobu ba léegi ñooy fii. Waaw, maa ngi nuyu tamit dëkkandoo yi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di leen jégalu. Waaw, di nuyu Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar, benn tali, ñaari tali, Biscuiterie, HLM, Waagu Ñaay, Jëppal, Yoff, Ngor, Wakam, Almadi, Ndakaaru. Maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp le 15 janvier, incha Allahu rabbi, ñu teel a ñëw stade. Waa Maki Kulu, waa Maki Kulu Banta. Waaw, maa ngi di woo si combat bi. Sëñ Fallou Marahib, maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa ni nga sonnee si combat bi. Incha Allahu rabbi, ndam rek, te incha Allahu rabbi dinaa la indil ndam. Maa ngi nuyu ñëpp. Sa maa ngi nuyu sëñ Pata Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ As Canaba, waa Canaba, maa ngi leen di nuyu, di leen tàllal sama loxo. Waaw, di nuyu Fall bu baax a baax, di nuyu Daaru Diop, di nuyu Ngaay, di nuyu Waalo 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 yëpp, maa ngi leen di tàllal sama loxo. Fuuta, Kajoor, ñëpp, Pout, du ma limee damay juum. Waaw Modou, combat bi nii sa waay leen la si am muy wax, duma waat quoi. Lépp lu ñu am le 15, mu ne le 18 heures, 18 heures laay pare si làmb ji, incha Allahu rabbi, si kàttanu suñu borom. Fii la ma Sénégal li xamee ne Ada Fass champion la, te daa am fu mu bëgg a jëm si làmb.
Kalaamu ba.
Modou, waxuma ay waxu kese, waxuma ay waxu kese quoi. Je suis encore jeune, xale bu ndaw laa, mais daa am fu ma teg sama bët. Te den maa yónni te yaakamti ma.
Doo def Da ngay ñëw daanu ñibbi.
Ndakaaru laa boot. Ndakaaru Wóolu ma, yaakaar ma, ma nekk xale.
Da ngay xool, del xool, dama ni la da ngay ñëw daanu ñibbi.
Entraînement rek laa xam.
Da ngay ñëw daanu ñibbi.
Nekk si làmb, bëgg a làmb, yaakaar làmb, fonk ko. Lu mu laaj ma def ko. Te incha Allahu rabbi la 15. Zarko Ajuma Diallo la 15 dama lay duma, dama lay daan. Mu neex la dama lay duma, mu naqari la dama lay daan. Di bëggee Baye Fallou Grand Yoff bi yëpp, man aw ma sens interdit Ndakaaru. Grand Yoff maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
C'est pas vrai.
Mara Serigne aw ma sa Taxawaay si man.
C'est pas vrai. Eh, c'est faux.
Grand Yoff maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Loolu c'est faux.
Di ñuy Baye Fall fa nekk yëpp maa ngi leen di bëggee.
C'est pas vrai. C'est faux.
Waaw, di bëggee Cale bu baax a baax, Baye Fall borom Campana maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
C'est pas vrai.
Di ne làmb ji ni sa waay leer nga si am muy wax.
Fii.
Te incha Allahu rabbi la 15 Dinaa la wax ne wax nga si am.
Seetaan la 2STV.
La 15 bu mu la jàppee di nga xam ne ni làmb ji wax nga si am. Di nga xam ne ni xale buy dem mag du ko téye. Xale buy dem mag du ko téye. Di nga xam ne ni loo fi góobee ma gar ko. Yow loo fi góobee ma gar ko. Déggoo ma xanaa, yow loo fi góobee man ma gar ko man mii.
Ok Zarko.
Di nga xam ne yow loo fi góobee man ma gar ko.
Zarko ak Ada Fass, jërëjëf.
Balaa ko xam la 15 nga dëggal sa bopp.
Booba mu doon Ok, léegi balaa ñuy sori foofu, ñoom ñaar ñëpp laa bëggoon ñu dégg li nga xamante ne ni moom laa leen di laaj, waaye ñoom ñaar nanguwuñoo dégloo ndax bis bi moo ni toll fi ñu toll. Ñu ñett ñëpp a ngi wax, xoola ku ci nekk ngi yor sa micro.
Incha Allah ñu daan Ada Fass jël bu rëy, ñëw féetewaat ko biir Grand Yoff, féetewaat ko biir Zone 7B.
Ak ñoom.
Ñu daan Ada Fass jël bu rëy.
En ce moment, mbokk yi nekk Fass ak ñi nekk Grand Yoff, yéen ñëpp la ñuy waxal. Balaa ñoo sori, di leen xamal ni bis bi, macha Allah, bis la boo xamante ne nii ñi ngi ciy woote jàmm, ñi ngi ciy woo képp kuy ndaw foo mun a nekk ci Sénégal nga ñëw, te nga xam ne bis la boo xamante ni bisu jàmm la. Jàmm lañ ciy woote, di ci ñaan jàmm, te jàmm rek moo ci am bu neexee Yàlla. Zarko dina def open press am le 10 incha Allah, xam naa foofu la koy defee ci Grand Yoff. Ada Fass dina def open press am le 11 incha Allah ci terrain chantier. Pawlish ak ki nga xamante ne mooy ñànku, ñoom ñaar ñooy bëre